Jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës, xalifa Thiénaba ba woon di Serigne Abdourahim Seck nag, jamono ji may wax ak yéen, denc nañu ko ca Cooti, diggam ak Thiénaba 2 kilomètre la. Niki démb ci guddi nag la néew bi yegsi ci Ndakaaru gannaaw bu mu bàyyeekoo ca Maroc. Dinañ jokko léegi léegi ak Cheikh Anta Diop ca diwaanu Thiès. Beneen ponk ci biir xibaar yi muy mbas meek mi nga xamante ni du lebal soxna yi wan lor ba ci soxna yi nga xamante ni dañuy nàmpal. Ba tax na sax xam ngeen ni soxna yooyu ñoom léegi si danoo sàkk ñu ñoom nag ñu daal di ñàkku. Seetlu gi ñeenti kon soxna ñàkk nañu seen bakkan, 22 nag la mbas mi laal, diggante hôpital Pikine la ak Youssou Mbergane ba nekk ca Rufisque. Professeur Abdoul Aziz Diouf, di ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi. Dinañ des ba tey ci mbas mi, ndax tey juróom-ñeenti doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, 656 ñoom ñoo am mbas mi. Ñi nga xamante ne nag ñoo feebar ba loof lool nekk nag Sowétas, tey toll nañu ci 63 cas communautaire yi tamit gën a yokk rek. Kon cas contact yi, wàllug biti réew dinañ ci wax ak Algérie. Algérie googee nag kon daaye daal ma ngay takkarnaas nag ba fi mu ne nii jàpp nañu ne nag ne bu ñu ca teelulee jug sax, ndax naam ña nga ca bu ñu waaye bu ñu deful ndànk lool yëf ya dana gën a metti. Am na ci 60 doomu aadama ak juróom-ñeent yoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan, 28 ci militaire. Ñoom nag ña nga maanaam tàkk-tàkk ya yóbbu na leen, 12 soldat ña nga leen hospitalisé ca kër docteur yooyu. Lu soxal nag daa yooyu, nee nañ tàngoor bu metti ba am ca Maghreb moom moo ko indi, waaye fi mu ne diwaan ba ca gën a loru Kabylie la. Les bonnes feuilles de la rédaction ñu koy indi alxames ju ne. Tey nag ñu jagleel ko taskatu xabaar bi di Maam Góor Ngom ak livre am boobee mu bind, téere ba nag mu duppee Billet de salon. La mu ca dëxëñ nag bokk na ci fitna gi ñu nemmeeku diggante février ak mars atum 2021. Coow la amoon ca Ousmane Sonko, moom opposant boobu ñu jiiñoon rek wàllug sàkku. Naka noonu it mu gis ne lu baree bari tamit ñi ngi koy wax ci réew mi, dëxëñ na ko ci téere boobee ba ci rek Thione Seck mi dëddu àdduna. Xibaaru tàggat yaram ak Sénégal mi nga xamante ne jëlati na raw gàddu gi ci classement bu FIFA. Ñu ne nag kon gagné na ñetti place la ñuy wax sax, Sénégal gagné na ñetti place laay wax ci classement bu FIFA. Loolee la ñu nemmeeku. Algérie moom it ñu jàpp rek ni def na jaloore bu rëy rëy ci classement bi, ndax moom gagné na 12 place. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu jeexee daan ci toftal xët yu njëkk yu yéene kaay laata ñuy tàggatoo léegi léegi ñu yaatal. Ci digg bëccëg bi, ni mu ko waxee ci ndoxteel li, Serigne Abdourahim Seck nag, xalifa Thiénaba woon te noppalu ca Maroc nag, denc nañu ko sànq rek ca Cooti. Cooti nag diggam ak Thiénaba nee na 2 kilomètre ci la toll. Cheikh Anta Diop ma nga ca diwaanu Thiès ak la ko wër. Gannaaw bu ma la nuyoo Cheikh Anta Diop rek, ma bëgg nga dellusiwaat rek ci xew-xew bu tiis boobu. Denc nañu ko niki sànq, moom xalif Thiénaba woon.
Mu ngi fi agsi na, gouverneur de la région, préfet.
Cheikh Anta, mu mel ni kon dégguma Cheikh Anta.
Ak ñi koy jàppale. Sëriñ baa ngi leen di ndokkeel.
Am nañu jafe-jafe de, daa mel ni jokkoo ak Cheikh Anta Diop. Bu dee mi ngi may dégg, mu dellusiwaat rek kon ci loolee, ndax Cheikh Anta taxaw na, mi ngi noonu ngeen seen noonu. Bu dee dégg na ma, Cheikh Anta, nuyu naa la, ma bàyyi la rek nga wëyal.
Fatou Kiné, ni nga ko waxee noonu la, dëgg la, ñu ngi fii ci Thiénaba. Jamono yi nag ñu ngi ci bâche bi, tente bi nga xamante ne fii la.
Ban ko jëlee aéroport.
Waaw, Fatou Kiné, mbaa yaa ngi may dégg?
Ñooñu sëñ baa ngi leen di
Cheikh Anta, waaw, maa ngi lay dégg bu baax. Cheikh Anta, maa ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax, Fatou Kiné.
Fu waay war a taxaw, taxaw nga ba mët sëkk. Kon sëriñ baa ngi leen di jaajëfal. Mu ngi ñaanal
Waaw, fay naa la bu baax, Fatou Kiné.
Sedd guy yi tey bisu altine la.
Maa ngi lay dégg bu baax, Fatou Kiné.
Ci la ko yàlla jël.
Fatou Kiné, maa ngi lay dégg bu baax.
Jëlee ko Faas ca Maroc ca dëkk Cheikh na.
Waaw, comme Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi fii ci Thiénaba, ci bâche bi, bâche bu mag bi nga xamante ne jamono yi nag xalif bu bees bi di sëñ Assane Seck moom moo toog nii di dalal gan yi ginnaaw bi ñu ñëw di jaale si. Xam nga ni nga ko waxee léegi rek, denc dañ koo pare dëkk bu ñuy wax Cooti. Cooti nag nekk na digganteem ak Thiénaba lu toll ci 2 kilomètres. Foofu nag moom mi ci wax ñi nga xam ne ñooy mag ñi, nee nañ dafa sàkk woon bis bu fi jógee ñu doon ko denc foofu, ndaxte foofu la ay toolam nekkoon, foofu la aussi këram nekkoon, foofu la aussi la am daara ju mag joo xamante ne fa la daan jàngale ay taalibe. Moom nag dafa sàkk woon rek ñu yóbbu ko foofu bu génnee àdduna, te defe naa ne loolu def nañu ko tey jii. Ñu gis ne nag bi ñu koy gunge ji, mbooloo mu takkoo takku takku ñoo ànd ak moom, tàngoor bu metti sax, waaye taalibe yi kenn nangul woon dem, ñëpp a ngi ñëpp dugg ci ay oto, ñi yëg ci kaw ay njaganjaay ngir dem na gunge ji ko. Waaye nag jamono yi nag denc nañ ko ba pare. Kii di xale bu bees bi muy sëñ Assane Seck moom moo toog. Gis nañu ñi ngi lim aussi kilifa diine yi nga xamante ne jóge nañ ci diwaan bu nekk ñëw pour jaale si. Gis nañ gouverneur ngi fii, préfet ak sous préfet bu Thiénaba, ak sëñ, ñu ngi annoncé léegi sëñ Abdourahmane Kounta mi nga xamante ne xalif général bu Thiénaba ñoo bu Ndiassane nag moom moo ko délégué. Ñu gis ne nag am na ñu bëri ñoo xamante ne nag xam nañu kër gi. Kii nga xamante ne moom la ñu dendeel nii, Moussa Gueye, moom xam na kër gi bu baax a baax. Mu dikk rek ci ki nga xamante ne moom mooy góor gi sëñ Abdourahmane Abdourahim Seck, nan la ko xamee woon?
Mbokk yi, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan waa TFM yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi ñuy def. Ñu ngi fii ci Thiénaba tey, nekk bis boo xam ne bis bu màgg la, waaye bis la boo xam ni tamit waa Thiénaba miin nañ ko, ndax buñ ne tey kii fi toog moom mooy neuvième xalif, kon ça veut dire que juróom-ñetti xalifa jaar nañ fi. Kii nag ñu nekk ci ab dëjëm tey moom mooy juróom-ñetteel bi. Waaye nit ku baax la woon, nit la woon koo xam ni nit ku lewet la woon, nit ku sedd la woon, nit ku seqoon ak ñëpp jàmm la. Waaye nag noonu la ay maamam meloon, noonu la ay baayam meloon. Damay wax ni mooy huitième xalif moom mi génn àdduna. Maam Momar Talla Seck moom mooy waajuram. Maam Momar Talla Seck moo nekkoon le premier xalif de Maam Ahmadou Ndak mi nga xamee ni moom 1899 la faatu woon. Ci la Maam Momar Talla moom jëlee woon xilaafa gi ba 1946. 1946 ci la Maam Momar Talla nelawee. Serigne Ibrahima Seck di ab taawam, di mag ci kii nga xam ni moo fi toog ak kii faatu, nekk fi ba 1973. 73 ba 88 sëñ Alpha Mamadou Seck mi nga xamee ni moom ba ko xilaafa gi dabee Kajoor la ko fekkoon, muy Thiénaba Kajoor. Foofu tamit mbir nekk fi. Baye Assane mii nga xam ni mooy neuvième xalif, moo nekk troisième xalif boo xam ni nekkoon na ci bitib Thiénaba, ci geneen Thiénaba, xilaafa gi dab ko mu ñëw. Ndax daloon na si.
Waaw, dañuy tënk rek ndaxte ci journal la ñu nekk. Xam naa dinañ ko gën a yaatal ci kanam. Kon nag soxna Fatou Kiné, kon nag dañ leen di bàyyi rek ak antenne bi ngeen wéyal journal bi. Xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Mu nekkoon Cheikh Anta Diop fii ci Thiénaba, ànd ak maanaam Cissé mi nga xam ne moo yor production ak caméraman yi fii ci Thiénaba, di leen jox dig daje beneen yoon.
Ma ngoog tul dara, léegi léegi lay doon rek bu ma noppee. Cheikh Anta Diop doon wax ak ñun noonu ca Thiénaba. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, soxna yi wannu lor ak ñi nàmpal nag, mbas mi daanaka du leen lebal. Gis nañu léegi li xew ak variant delta bi, ba tax na nag ñu ngi leen di soññ daal ñu gën a rek kon def ndànk, ndax ci seetlu ñeent ci soxna nag ñàkk nañu seen bakkan. Am na ñeent ñoo xamante ne la ñu wax ne ñàkk nañu seen bakkan di ay tuut tànk. Am na ci nag 22 ñoo xamante ne kon nag jàngoro ji daal laal na leen diggante hôpital bu Pikine la ak Youssou Mbargane ba nekk ca Tëngéej. Professeur Abdoul Aziz Diouf bokk ci mbootaay gi ëmb gynécologue obstétricien yu Sénégal moo ca yëkkati ay kàddu tey ci point du jour bi, ñu teewlu ko.
Ma joxe exemple rek hôpital Pikine bi nga xam ne am na benn CTE léegi, que mook hôpital Youssou Mbargane boobu ñu ko xoolee, gis nañ ne ci am nañ ci 22 cas yoo xam ne ay jigéen yu ëmb la. Ci 22 cas yooyu, gis nañ ci ne ñaar ñoom ëmb nañ ba wasin bay nàmpal. Ñeneen ñi ñu ci des yëpp moom, boobu ñu ëmbee ci troisième trimestre bi la, ci fin, pratiquement ci fin de grossesse bi la leen affaire bi dal. C'est sooy xool ñoom, sooy calculer seen âge moyen, c'est aux alentours de 30 ans. Malheureusement, ci ñooñu ñu am noonu, ñeent gaañu nañ ci, te ñeent ñëpp pratiquement dañ leen defaloon césarienne pour sauver seen doom. Yàlla def na que xale yi sauver nañ leen, mais ñoom dañoo perdre seen vie. Risques yi, études yi yàgg nañ ko wone, saytu yi yàgg nañ ko wone.
Mën na nekk avortement, femme bi ci premier trimestre bi mu def avortement. Mën na nekk accouchement prématuré, kon yuñ ci ay cas yuñ ci am. Mën na nekk également mort fœtale, lu ñuy wax mort fœtale in utero, mooy doom bi gaañu ci biir bi. Des fois également dañuy famille dañuy seen doom yi dañuy sonn ba nga xam ne on est obligé, gynécologue day obligé mu arrêter grossesse bi, def césarienne, te xale boobu prématuré lay doon, ba pare ñu yóbbu ko ci couveuse, te loolu day yokk tamit décès, taux de décès yu xale yi. Femme bi même su accouché ba pare tamit mun na def ay complications, surtout femme bi nga xam ne dafa nekk am forme grave. Complications yooyu moom mooy comme mën na am lu ñuy wax meret bu yëg, mën na def ay crise, comme également mën na saigner ci biir ci après accouchement.
Lu jëm ci mbas moomu sax, tey juróom doomu aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan, 656 ñoo am mbas mi nag ci test yi ñu def, mu toll ci 3000 ak tey 277. Waaye la ñu jàppit ni cas communautaire yi moom toll nañu ci 585. Lu soxal cas grave yi nag toll nañu tey ci 63. Mu mel ni itam ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jot a faj ci kër docteur yi ak seeni kër, ba ñu leen xaymaa toll nañu ci 10,500 yu teg 523. Ñu des ci wér-gi-yaram ba tey, wax nag ci beneen fànn mu jëm rek ci li ñu duppee nag résistance antimicrobienne, mooy yi nga xamante ne ni tey jii daanaka booy xool bu ñu jógee ngir xeex ak microbe, dañuy nekk loo xamante ni lu dërkiis lay doon, microbe ba day dërkiis ca ñoom. Loolu nag nee nañ li muy faat ci doomu aadama bari na, daanaka 700,000 at mu ne dana ko faat nag ci àdduna wërngal këpp fii ak atum 2050. Ñu ne buñ ca jëlulee ay matuwaay, lim gën na yokk, xayma nañ ko sax ci 10 million. Moo waral nag am ndaje ñu amal ko fële ca IRESSEF, jagleel ko rek ci seen xam-xam màcc ci wàllu woowee. Abdou Diouf Diagne lañ ciy àndal ak Ahmadou Bamba Samb.
Dem ba ci àdduna bi yenn jàngoro yi lii nga xam ne ay garab du ci man dara, lii nag ci la ñu jëm bu ñu ci wutul ay saafara. Ki ko xamle mooy professeur Souleymane Mboup.
At yii di ñëw mooy problème de santé yi gën a mag boo xam ne nit ñi dinañ ci confronté, parce que dinañ demee di ba di nga am ay doomu jàngoro yoo xam ni benn garab du leen mën a faj. OMS chiffre mi daf ni fi ñu toll peut-être 700 000 nit dinañ ci gaañu, mais suñ xaaree ba fii ak peut-être 2050 lu ma 10 millions de personnes, te loolu su ñëwee moom musiba la. Am na sax ñu ni mooy musiba boo xam ni comparé ci Covid bii ñu nekk moo ko ëpp fuuf.
Ngir nag teel cee wut ay pexe, ab formation daal nañu koy jagleel ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci lu ñu duppee wàllu microbiologiste tamu ñeel wér-gu-yaramu doomu aadama yi ak mala yi. Ñu daal di koy amale fële nga xam ne mooy IRESSEF. Professeur Makhtar Camara moom mooy responsable bu centre de formation boobeele.
Module yi ñu développé, module yooyu dañuy utiliser si pays africains yi yëpp ñu sélectionné. Module yooyu aussi dañuy développé si pays asiatiques yi ñu sélectionné pour ñu développé formation yi. Loolu daal day contribuer bu baax pour ñu tàggat nit pour ñu mën a gëstu feebar yu xam ne ay bactéries ñoo koy joxe, mais surtout ay bactéries yoo xam ne dañu am doole, xam ne antibiotiques yu bëri mënuñ dara si ñoom. Te loolu vraiment day fa yokk risque nit ki di tëdd si hôpital lu yàgg wala mu yóbbu bakkanam.
Di jënd ay garab di ko naan te benn waa kër docteur bindaluloo ko, lu ni mel tamit mën na indi li nga xam ne moom la ñu duppee antimicrobienne, muy nit koo xam ne boo woppee benn garab mënu ko.
Ma ngoog, ñu koy jaajëfal Abdou Diouf Diagne. Waxoon nañ ko tamit ci ponk yi, ci Algérie moom gis nañu ni daaya daal ma ngay gën di jéggi dayoo. Ñu ne sax lu toll ci 69 ci doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, 28 ci militaire nag ñoom boo xoolee ñoom nag la ñu daal di rek yabal ngir nag ñu mën a ottu kon tàkk-tàkk yooyu. 12 soldat jamono ji ñuy wax ak yéen nag ña nga ñu hospitalisé. Mu mel ni tàngoor bu metti baam ca Maghreb daal moo sabab lu ni mel, waaye lu mu ca mën a doon, Kabylie daanaka mooy diwaan bu ca gën a loru, ndax 70 ci daa wàññi nañu ko fa. Loolee nag lépp ñu ne montagne ba nga xamante ni moom moo wër fa ñu naan Tizi Ouzou ak Kabylie, fa la tàkk-tàkk ya sokkee ko. Kon doomi aadama yi fi mu ne jommi nañu lool, di gën di wooteek wallu nag mooy nañu fexe rek daal ba daal di kon téye loolu, lu ko mooy dana fa gën a indi ay jafe-jafe. Waxoon nañ ko tamit, les bonnes feuilles de la rédaction moom lañ leen di indil. Xam ngeen ni alxames june jagleel ko nag ak Téere ak ka ko bind tey Maam Góor Ngom la, taskatub xabaar la. Téere bi nag ma ngi ko duppee Billet de salon, waaye la mu ca dëxëñ nag bokk na ci fitna gi ñu nemmeeku woon diggante février ak mars 2021. Lu jëm ci fitna googee ñuy fàttaliku Ousmane Sonko ma ñu jiñoon nag ak sàkku, naka noonu it wax na rek ci faatuk Thione Seck ak li lëmbee Sénégal, lëmbee àdduna, muy nag mbas mi. Ibou Diouf.
Billet de salon di ab taxaw seetlu bu journaliste bi di Mame Gor Ngom def ci ay xew-xew yu fi amoon.
Billet genre bindin la, mooy benn écriture boo xam ne nii day simple, accessible, nit ñi mën koo comprendre pour lire ba pare mu xaw a xoromu tuuti. Des fois nga wane ci tuuti sa naqari deret wala salon nag moom buñ ci waxee tey fan yi, bu ñu waxee billet salon, ñëpp seen xel day dem ci salon de massage. Am na ñoo xam ne ni aussi seen xel day dem ci salon comme salon ñuy am suñu kër yi toog.
Loolu yemoo koy xew-xew yi fi amoon te mu amoon coow lu bëri. Loolee la journaliste bii di Mame Gor Ngom dëxëñ ci bile téereem, jaarale ko ci style journalistique bi ñuy duppee billet.
Li ko tax a jóg mooy événement yi fi amoon, mooy crise bi fi amoon, accusation yi accusé woon opposant bii di Ousmane Sonko, te benn xale bu am 21 ans accusé woon ko. Man ma jóg ne histoire bi jeexagul, mi ngi continuer, mais en tant que journaliste war nañ cee mën a wax. Te am na waxit boo xam ne ni suñ ko ci waxee, peut-être mën nañ cee jël ay jugement wala wax loo xam ne nii leeruñu. Man nag ma jël sama xalima ne damay koy analyser.
Ci bile téere nag wax nañ ci loo xamante ne rek xewoon na fi, mu laal mbiru politique, mbiru yoon ak itam lépp loo xam ne soxaloon na askan bi. Ñu ne nag jaarale ko ci kàllaama boo xamante ne ñëpp a ci gis seen bopp.
Man yàgg naa bind ay billets depuis ba ma nekkee journal Le Matin, daw coow, après ma dem La Tribune, nekk Birima, après Bourba Cloche bi ma jógee. Après bon, comme réseaux sociaux yi ñoo xew, souvent dama ci signé mim réew.
Bu ñuy wax ci journaliste yi ak lu aju ci wàllu mool ay téere, ñu ne nag am na ñoo xam ne ñu ngi ciy def ay jéego, te bëri na journaliste yoo xamante ne saa su nekk ñu ngi xalaat nees def ngir li ñu bind mën a soxal askan wi.
Mais journalistes yi dañuy bind, yow bind nga livre, am na ay ñeneen même TFM, ay ñoom Fatou Dieng, ay ñoo xam ne ni ay Mor Talla Gaye, ay ñeneen ak ñeneen, ñeneen ñoo xam ne ni bind nañ livre yu bëri. Événement bi fi xewoon, 13 morts, événement inédit boo xam ne nii avec des manifestations massives, loolu il faut journaliste yi ñu marqué ko. Te ñun comme dañuy wax naan ay historien lan, ay historien du présent lan, ñun il faut ñu des fois ñu marqué événement yi.
Loolu rek day fësal ne yenn saay ñëpp war a taxaw ci xew-xew boo xamante ne war nañ ko dencal.
Ibou Diouf ñu koy jaajëfal. Sénégal nag kon gagné na ñetti place rek ci classement bu FIFA. Loole nag la ñu fësal tey ci alxames ji. Algérie nag moom it mu ñu gis ni am na ci taxawaay bu am solo, ndax 12 place gagné na ko. Belgique nag naam sax dañu ko éliminé woon ci quart de finale bu Euro bu mujj bi, teewul ba nëga ni ma ngay des nag kon di jiite rek bopp classement boobee. Italie moom ñu gis ne mooy juróomeelu kon équipe bi. Moom Italie ci boppam, ci fàttali, moom moo raw tournoi bu Europe ba ak li nga xamante ne rek ñoom ñooy les Diables Rouges. Ñu dem ci xët yu njëkk yu yéenekaay, ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Delta bi bëgg a daj dëkk bi, Le Quotidien xëy na dikk ak ñun ci li ci mën a maye jàmm. Ordonnance des spécialistes la ko tuddee. Ubbil yéenekaay bi, ñaari kàngam di professeur Ibrahima Seck ak professeur Souleymane Mboup ñooy wax ci journal bi yoon ak matuwaay yi ñu jàpp ne bu ñu ci jàppee jàppoo ko danañu mën a freiner pandémie bi, dakkal wopp ji ak ni muy lawee ci réew mi. Professeur Ibrahima Seck ne li mu gis bokk na ci ay joyande yu ñu war a def ci yenn ci service chirurgical yi, boole ci ki taxaw bu baax ci restriction yi, di ca dem ndànk-ndànk. Nee ne li mu dégg ñenn yi di ko wax naan président Macky Sall moo sooke troisième vague bi ci réew mi, loolee waxi caaxaan la. Professeur Souleymane Mboup, président bu IRESSEF, jël kàddu gi ci Le Quotidien di ñu tojal variant delta bi, charge virale bi, mutation yi, ba ci bu la dalee ñaata temps lay def ci yow ngir soog a feeñ. Lu ci nekk professeur Mboup leeral la nañu ko. Mi ngi ñuy xamal ne delta bi li ko wutale ak yeneen variant yi fi jot a jaar moo di moom temps d'incubation 4 fan la. Beneenub kàngam bu joxee pexe yu mu gis ne mën nañoo dimbali ba ñu néewal doole virus bi ci lu gaaw moo di professeur Daouda Ndiaye. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Professeur Daouda Ndiaye nee na bu ñu góorgóorloo ci geste barrière yi, Ku yëg dara ci sa yaram, teel a dem kër docteur, boole ko ki dem ñàkku ji. Bu ñu ci saxee saxoo ko, léegi tey virus bi tumuranke ci réew mi. Mu ne vaccination yi lu am solo la, ndax wane na ci àdduna bi yëpp ne lu efficace la ci wopp ji, te ba fi mu nekk nii gisaguñu benn ngànte bu mu indil doomu aadama bi. Professeur Daouda Ndiaye doole ci ne ba fi ñuy waxee gisaguñu benn risque bu vaccin yi am ci jigéen ñu wérul ñi. Li wér te wóor, Sud Quotidien nee nañu moo di variant delta bi ak ni mu mel ci réew mi, boole wex ak naqare deret, tax na professeur Ndiaye di Daouda ak professeur Mboup di Souleymane ñoo ngi yëglu. Kàdduy professeur Daouda Ndiaye ci xët mu njëkk Sud Quotidien, muy wax ne bu ñu jëmbatul yitte ju mat sëkk ci variant delta bi, xeex ko mu jóge fi, dinañu gisaat yeneen i variant yu ko gën a wowle. Ci jamono jooju, Source A mi ngi ñuy wax ne variant delta bi ak troisième vague bi ci coronavirus bi mi ngi wéy di def ay dégâts ci réew mi, ne am nañu démb 20 décès yu manqué benn ak 63 cas garaaw. Journal bi joxe ci ab xayma mu di bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi, 1545 faatu nañu ci, juróom-ñaari doomi aadama ñoo faatu démb ci accident. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ci autoroute Ila Touba gi fa la accident ba amee. Ñi ca faatu ñëpp ca Thiès la ñu dëkkoon. Am na ci ñoom ñeent ñoo xam ne ñoo bokk benn famille bi. Li jur accident bi, yéenekaay bi nañu moo di wata ba ñu duggoon moo mbëkk benn camion bu gaare woon ci yoon wi. Bi jëyee ji amee, juróom-ñaari fi saasi la ñu ñàkk seen bakkan. Amoon kenn ku ci jëlee ay gaañu-gaañu koo xam ne bi ñu ko évacué ci hôpital régional bu Diourbel fa la mujj faatu moom it. Journal Tribune xëye moom it woowi li tiis, bind ne accident bu mitti la, ma nga amee ca fay tolloog booy dugg Bambey. Ñi ci ñàkk seen bakkan ñi ngi tolloon ci 17 at, maanaam 17 ans jàpp 23 di 23 ans. Touba la ñu doon dem ngir teewe ji bésub xasida ba sang bu tedd bi joxe woon digal ñu jàng ay xasida ci réew mi yépp, di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides. Journal Les Échos nee nañu ñaan na ngir feebar bi jóge ci réew mi. Bëgg Yàlla ak topp Yàlla, saxit ci liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba, loolee la santaane moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides. La Sénégal nañu boole ceekit sàkku ci ñëpp ñu dellu ci Yàlla sunu Borom. Soleil national bind ne Touba mobilisé na ngir xeex virus bi. Mbooloo mu takku te ànd ak Pastef la ñu gis démb ci njàngum xasida mi, boole kook ci respecté mesures barrières yi ni mu ware ci lañ doon amalee njàngum xasida mi. Journal bi nañu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des mourides, mi ko santaane woon moo ko tëj. Ñaan na jàmm ci réew mi, ñaan Yàlla jëlal ñu fi mbas mi, ñaan net Yàlla sunu Borom defal ñu nawet bu nangu. Ñu nangoo ci L'Observateur xibaar bopp ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Waa police ñoo jàpp ca Parcelles Assainies benn l'homme d'affaires bu doon trafiqué ay visa. Journal bi nañu bi ko police di jàpp, fekk nañu ca këram 100 passeport ak 48 ak xaalis bu bari.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, sant leen yéen it fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Dañuy dellu Thiénaba, Cheikh Anta Diop ma nga fa ak ñamu àndal. Ci fàttali rek, tey jii la ñu denc xalif Thiénaba ba woon di Serigne Abdourahima Seck. Ñu denc ko nag fa ñu naan Cooti, diggam ak Thiénaba rek toll ci 2 kilomètre. Kon ñu bàyyi leen rek ci xew-xew bu tiis boobu.
Mu toog ci Njaasaan.
Fa mu toog ca Njaasaan.
Santaane na.
Santaane na.
Njaboot ga fa nekk.
Njaboot ga fa nekk.
Ñu daje ca jumaa ja.
Nu daje ca jumaa ja.
Lépp.